Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
وخيره بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 26 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru décembre ci atum 2024. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma fowee ca waxtu faatu ga. Allahumma inni a'uudu bika an yataxabatani shaytaanu inda al mawt. Allahumma inni a'uudu bika an yataxabatani shaytaanu inda al mawt. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na takkaayul aji gëm ji ëllëg ca àjjana fi muy toll mooy fi am njàppam daan yem. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tabluxul xilyatu min al mumini xaysu yabluxul wudu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yi tegal 11 simili, tisbaar 13h34, benn waxtu bu tegal 34 simili, tàkkusaan 16h34, ñeenti waxtu yu tegal 34 simili, timis 18h50, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili, gee 20h01, juróom-ñetti waxtu yu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant mi dana fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal 26 simili, di so 18h46, juróom benn waxtu yu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
وخيره بغيره ليس يفيد.